Dikkati naa ku nekk sama nin ci réew mi. Tribune yéen kaay ne ma xam nga lan mooy mën na nguuru président Macky Sall? Moom moo di ay scandale. Yéen kaay bi dee média bi naan man te scandale yi du tuut, ay milliards la ñuy daal di waxtaanee. Tribune naan man xoolal ma Hadjibou Soumaré lam leen di jiiñ, nee na 8 milliards ci suñuy koppar la ñu daal di jël roñ-roñeeg moom jébbal Marine Le Pen. Ku ko def? Hadjibou naan président Macky Sall. Vox Populi naan man Cheikh Hadjibou Soumaré kay la ñu jëfante ci biir salon yi, moom la génnee ni daraas ne sénégalais yi xool leen. Nee na nag dafa bëgg rassurer sénégalais yi. L'Observateur naan man polémique bi juddu na, 7 milliards yoo xam ne jébbal nañ ko Marine Le Pen. Tribune yéene kaay naan ko déet, bul wàññi, 8 milliards la. L'Obs naan man ak num ca mënti toll, moom Cheikh Hadjibou Soumaré nee na moom président Macky Sall moo jébbal koppar gii Marine Le Pen. Walf Quotidien naan man 8 milliards day ma ngay gëlëm loo di bili mbaane saa si tembe nag sénégalais yi, ndax Hadjibou Soumaré nee na président Macky Sall moo ko jébbal Marine Le Pen. Bés bi Le Jour naan man moom Hadjibou day ma ngay dal ci kaw président Macky Sall, naan kon daanaka 8 milliards moom nga jébbal Marine Le Pen. Tribune naan kon Cheikh Hadjibou Soumaré da ko booleeg ay laaj yoo xam ne daf ko jébbal président Macky Sall, naan kon ba ca njëkk lemal sa baaraam ma laaj la yow koor Marème Faye Sall, ndax dangaa jébbal xaalis benn personnalité politique? Bu dee dëgg la, leeral ma ndax 12 millions ci xaalisu euro la, boo ko weccee ko ci CFA mu toll ci daanaka 8 milliards, bàyyee ko ci réew moo xam ne Sénégal la, réew mu ñu ne dafa ndóol lool boole ko bari bor, nga jébbal ko koo xam ne dafa am een bu metti metti ci nga xam ne dañoo yor der bu ñuul, jébbal ko koo xam ne partem bi ci xas nit ku ñuul taqal der bi, loolee moo ko may tay riir gi mu am. Ñaareel bi laaj, Cheikh Hadjibou Soumaré naan président Macky Sall bankal sa baaraam ndax danga ko jébbal ca ba ngeen dajee note boo xam ne am na sab soo. Ñetteel bi laaj, Cheikh Hadjibou Soumaré naan président Macky Sall dama lay laaj, bu dee laaj yii ma samp daal dinay am, ba nga koy def ndax robu président Sénégal nga sol wala it bu chef de parti? Bu dee bu chef de parti bi it ma laaj la beneen, xaalisu kan nga maye? Ñeenteel bi laaj nag di bi am solo mooy ndax yow président Macky Sall saa si tembe da nga nar a dàq élection présidentielle yi? Ndax nag for naa ci weewu béy ne loolee nga nar. Tribune yéen kaay naan ko bul dem, scandalu milliards yi du fi yem, ndax 98 milliards ci ministère des transports ba tey kenn leeralagu ko. Bougane Gueye Dany joxoñ na leen fi yàggul dara ci scandale boo xam ni 98 milliards la ñu lebbi ko bitim réew ngir ab projet, te ba nii France daal di xideem, xaalis baa ngi ca compte ya, ministère des finances yëgul tinul, cin fuqul bënul. Bougane naan leen ana yax, te ba tey cin laa ngay bax yax génnul. Biram Fay ci bés bi Le Jour naan Cheikh Hadjibou Soumaré ku la bàyyi Marine Le Pen day président Macky Sall cib téere la yem ak moom, mayu ko benn ak dërëm. Saa si tembe nag da nga bëgg a dekki waat ci langue politique gi, duñ la ko nangul. Vox Populi naan maan moom Biram Fay ma ngay xam le ni taxawaay Cheikh Hadjibou Soumaré bii rafetul ci koo xam ne ab premier ministre nga woon sam réew. Tribune yéen kaay ne ko waaye scandale yaa ngi bëgg bari de. Professeur Mody Gadiaga ci troisième mandat bi mel ni ku naan ñoon gisagu leen dara, ndax président Macky Sall bés bu ko sampee dan naan kon waaw góor Sall ngaari lam tooro Bourguédé, sab candidature mën na jàll, doxalal, conseil baa koy validé ba mu neex. Vox Populi naan kon bu ñu fàtte de weeru mars gii émeute yi nu jóge woon, njabootu victime daal dinañuy porter plainte CEDEAO. Tribune yéene kaay sampub laaj ndax CEDEAO ci boppam mënal na lu bari président Macky Sall, ndax xam ngeen ni loi bu parrainage bi saa bu ñu xëyee di ko ñaxtoog di ko yuuxu, président Macky Sall téye fa mu téye di ca jaare di nag ay opposant. Ñoom juge yu CEDEAO dem nañ ba condamné nguurug Sénégal ne ko lii nga teg ci ndoddu politicien du dëgg du yoon, ay citoyen lan yoo xam ne am nañu droit samp seenu ndënd te génn gàllankoor warul leen ko andi. Waaye parrainage baa ngi nekk ndëgg sërëx, ñu cay nag di ca segg ñoo xam ne mën nañu bokk mënuñu bokk, ñu naan ab violation la caxat-caxatee charte africaine bu démocratie, te loi boobee boobu ak léegi kenn mënu koo supprimer ci réew mi, jëlee ko fi te ticc. Laaj ba mooy président Macky Sall lu mu bokk ak parrainage ak lan la bëggal ña nga xam ne dañuy samp seeni ndënd. 24 heures yéene kaay naan leen xool leen te bu ngeen xippee xool te di ngeen gis, ndax nag candidature yi bari nañ lool, ndax yépp daañu jàll? Loolee mooy laaj bi. Ousseynou Ly daal di xam le ni bu ñu seetaanee ba seen mbébétu naj projet bii daal di sut suñu détermination ci sàmm ko, aar ko, fexe ba mu nekk dëgg, xam leen ni war ngeen génération yi nga xam ne ñooy ñëw te duñ ñu ko mës a baal. Le Peuple yéene kaay naan kon en tout cas seen njiit ci projet boobee Ahmed Khalifa Niass ma ngay saax-saaxee Ousmane Sonko di ko yekk keteme. Moom Ahmed Khalifa Niass naan Ousmane Sonko day fowe diine ji, te loo ci mënti dégg diine ji du fawukaay. Le Peuple naan propagande politique bi ma nga dem ca biir l'école yi, benn enseignant bu jege Pastef ña ngi ko daal di tuumaal. 24 heures yéene kaay ne en tout cas Ousseynou Ly nee na naj gun leen manti najit du tere détermination sàmm projet bii ñu am ko. Yéene kaay bi naan kon dafa mel ni du ngeen xool yéer leen waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom mi détermination bi ñu am ngir daal di fopp seenug mentor daal di ko yëkki ba ca kaw jébbal ko ñetteel bi mandat. Bés bi Le Jour naan kon bul sori, Aji Mbergane Kanouté ma nga naan président Macky Sall génnal Yewwi Askan Wi, xamal leen ni nag yow candidat nga. 24 heures yéene kaay ne la ma wax rek de, yéene bu gaa yi am ci ne duñu nangu kenn saa saaxee seeni mbir.
Yéene boobee la boor bee it am ci ne ñoom seen candidat day jàll ci nii baa ci naa. 24 heures yéene kaay ne xanaa ñu dundee yaakaar rek, yaakaar ni nag lépp lu mën ci am intérêt réewum Sénégal dina taxaw ca kaw, yaakaar ne ëllëgu Sénégal duñ ko saax-saaxee dëgg tee ko, yaakaar ne daañu gisaat Sénégal nation boo xam ne dafa gëm boppam, gëmit ëllëgëm. Politiciens yi la ñuy waxal. Yéene kaay bi naan leen redressez-vous, xam leen lees waxul, bàyyi leen Sénégal gi nga xam ni moom ngeen di jël di ko fowee, askan wi ngeen di jël di leen tëñ-tëñee. Ñu tiit lool ci réew mi te kenn defu ko na ku dul politiciens yi nga xam ne seeni intérêt bopp moo leen tax a jóg. Yéene kaay bi naan leen ndànk, réew mi du fawukaay, fowee leen leneen. L'Enquête quotidien, en tout cas politique day li ciy bàyyeekoo jaaxal nañu lool. Moom Sall ngaari lam tooro day toogatul, ma nga ci ay tournée économique. Sall jàpp ne formule googee da koy may ndam gannaaw nërmeeloom ci élection législative yi. Moom président Macky Sall dafi tournée ngir jàpp ne nag mën naa duggaat ci xoluk sénégalais yi. Laaj ba samp mooy ngir lan ak ci ban élection la koy daal di nattee? Professeur Mody Gadiaga naan xanaa déggoo, ñetteel bi mandat laa ne la président Macky Sall bés bu ko sampee dan naan kon baax na, demal. Tribune naan man xanaa doo xool ca Fatick ña ngay sol seen dàll ngir bind ndaw yi nag nu mu gën a bëree ci liste électorale bi. Directeur bu artisanat Bamba Sarr di rassurer Abdoulaye Bibi Baldé naan kon ña ngay massifier parti bi te ñi ngi def kéemtalaay kàttan ngir unité Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Fatick. Bamba Sarr naan kon responsable yaa ngi mobiliser, ñi ngi joxante loxo ngir xeexal président de la République, ñi ngi jege askan wi nag lépp ngir président Macky Sall. Lii lépp nag ndax lan? Professeur Mody Gadiaga naan xanaa doo xool, troisième mandat laa ni la président Macky Sall candidature am bii dañu koy jël. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas ma ngay dékku ay ñaan moom président Macky Sall. Xalif bu Médina Gounass moo ne ko demal, Yàlla jàppale la nga mottali say yéene. I quotidien naan man booba soxnay Parti démocratique sénégalais ak Mimi Touré ngay xëccante musóor, ña ngay yàkkante ketembe. Soxnay maître Abdoulaye Wade naan kon Mimi Touré luy problème bi? Président Macky Sall nga àndaloon doxal ca moom, amunu satan doo nitu opposition. L'exclusive yéene kaay jox kàddu Aminata Lô Dieng, moom njiital appel 3J, naan loo ci mënti dégg ci langu politique gi, jàmm daal moo fi war a am. Gannaaw tur rek nga xam ni ma nga ci département bu Guédiawaye, ci Kër Massar ak yeneen gox ci banlieue bu Ndakaaru, moom Aminata Lô Dieng di woo acteur politique yi, rawatina soxna yi, ci jàmm ci arène politique bi, xamal leen ni nag ne lu dul jàmm jàmm ko gën, waaye waay nañu fexe ba réew mi am jàmm. Sud Quotidien naan man en tout cas sénégalais seenu yaakaar saa si tembe mi ngi ci gaz bi ak pétrole bi. Tribune yéene kaay ne ko en tout cas yaakaar waa Médina Gounass tasul, ndax ASER daal dina fay jox courant 80 dëkk dëkkaat, 40 yeneen ñu daal di leen di ciblé gannaaw bëgg-bëggu président de la République 2014 ak tey. Baba Diallo njiit la naan fii ak 2025 dëkk ya nekk ca diwaanu Kolda ñëppay am courant. Le gouvernement bi woote ci justice sociale ak équité territoriale, ña ngi koy matale ci wàllu courant bi, te léegi saay mu nekkub réalité ca diwaanu Kolda googee. Tribune yéene kaay naan maan 800 ci doomu Sénégal répertorié nañ leen ca diwaanu Tunisie, nit yu ñuul yu bari ñu daal di leen di évacuer seenug réew. Aïssata Tall Sall naan sénégalais yi ku fa mbir jaaxal dawal ci ambassade bi. Tribune Sport naan maan daanelal ma xamal la ni benn combat ñaari nërmeelu ci benn guddi. Niki démb arbitre bi daal dinay jox ndam rëg-rëg, waaye ndam luy gaaw a jeex la. Yéene kaay bi naan man kat appui yu leer la rëg-rëg def. Sa Thiès ne dana defu recours, te bu ko defee dëgg dëgg ndam li bàyyeekoo ci rëg-rëg dellusiwaat ci loxoom. Ndam lu gàtt fan waaye ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yéen doog jàmm.
Mi ngoog, cant ak ngërëm ñeel na ko Mantoulaye Thioub Ndoye. C'est ainsi qu'on met fin justement à cette première partie de la matinale, votre bloc d'information qui vous est présenté tous les jours du lundi au samedi de 6h30 à 10h30. En tout cas, matinale jeex na. Xam naa damay bàyyi Yeewi Zik FM ngeen wéyandil programme bi ak Teuss avec compagnie de Mantoulaye Thioub Ndoye, Mambay Ndiaye, éventuellement Mamadou Fofana, et nous on poursuit avec Suba.